صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi fi nekk yépp ak mbokki taalibe yi, di ko tàmbalee ci sëñ Mouhamadou Moustapha Diatara mi nga xam ne moo jiite barab bi, nekkal fi sëriñ bi, moo mbokk yim ko àndal. Di sant bu baax waa lajna bi nga xam ne ñoom ñooy taxawee jotaay yu am solo yi nga xam ne ñun ñëpp rek yàgg nañ koo topp, yàgg cee jariñoo. Mu doon yoo xam ne buñ ñu fi woowee dañ ñu fi woo rek xëy na ngir bëgg ñoo soññ, waaye moom néew nañu lool daraja ngir di fi toog di wax genn kàddu. Ñu ci sant bu baax a baax, di ndokkeel jullit ñëpp nag ci weeru tedd wi ñu nekk, muy weeru safar, di weeru Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, di weer wi nga xam ne ci la liggéeyoon liggéeyam bu rëy boobu nga xam ne bi mu ñëwee ci la waa këram gépp am li ñu bëggoon ci moom. Nuyoo boobu ak ziyaar boobu nag ñu koy teg ci loxol Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Mawlana Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo jiite njabootu Cheikhul Xadim, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, te mbooleem liggéey bi mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi rek mu def ko ni mu ko bëggee. Ni ko sëñ Xasan waxee, imaam Xasan, ci tomb bi mu wax ne moom la ñuy waxtaane mooy màggalu Tuuba ak wàccuwaay bi mu am ci wàllu ruux ak diine ak ci wàllu social, jëflante beeg yu demee ni ki noonu. Ci ñetti tomb yooyu mu wax rek, yaakaar naa mën nañ ko cee waxtaane lu xaj ci waxtu wi rek, lu ci xajut it moom thème bi wax dëgg Yàlla lu ñëpp xam la, lu ñëpp xam la. Kon lu ñu ci wax de day daal doy. Bu dee thème bu tomb bu njëkk bi te mooy màggal gi, cosaan li ak lim doon dëgg-dëgg. Baatu màggal baatu wolof la, li muy firi rek comme ni ko ñëpp xamee mooy yëkkati mbir, màggal ko, jox ko dayo. Loolu nag nga def ko ci ay jëf. Mu doon baat boo xam ne it buñ ko waxee ci murit gi moom daa am luñ ci jublu, daa am luñ ci jublu loo xam ne jëmmi baat bi mi ngi jóge ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, muy bis boo xam ne dafa digaloon waa këram saa bu ñëwee ñu di ko fàttaliku, di ko màggal. Mu xam ngeen ci biir diine lislaam dañoo am ay feet yuñ ci am yoo xam ne bu ci nekk dafa am aw tur. Bu ñu wooree ba koor gi jeex, loolu korite lañ koy tuddee. Buñ demee ba ci weeru tabaski, fukkeelu fan ba, bis boobu tabaski lañ koy tuddee. Fukki fan ci weer yu njëkk ci atu jullit ñi, guddi googu moom la ñuy woowee tam xarit. Wa jamono ji nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la feeñoon jamono, moom la ñuy woowee gàmmu. Bis bi sëñ bi génnoon it ci murit yi moom mooy bi ñuy woowee màggal. Màggal googu it ni ngeen ko xamee rek, bis la boo xam ne dañ ciy fàttaliku tukki bi sëriñ bi tukki woon dem ci géej gi. Du tukki sax, dañ koy woowee tukki rek, ndax tukki moom nit day jóg am fu mu jëm, am lu ko tax a jóg. Waaye zaahir si moom li ñu xamoon rek ab jàmbur la bu nekkoon ci njabootam, ñu fekk ko fa rek jaay ko doole génne ko ci loo xam ne defut, waxut, yëgut, tinut. Kon loolu buñ ko woowee ab tukki dafa am rek luñ ci jublu. Li tax ñu koy woowee tukki géej gi it mooy sëñ bi dafa dem ci géej gi demaat gànnaar, ñu di leen teqalee ci noonu. Kon tukki boobu nga xam ne it mi ngi fi jóge woon ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ci atum 1313, tolloog 10 août 1895, dem Gabon, ñibbisiwaat fii ci weeru baraxlu, ci njëlbeenu baraxlu rek, ci ay juróom-ñeenti fan yooyu ci atum 1320, tolloog 11 novembre 1902. Nga xam ne sëñ bi Gabon la demoon, donte jaar na yeneen réew ci diggante bi, jaar na Guinée, jaar na Côte d'Ivoire, jaar na Bénin ak yeneen dëkk dëkkaan yu mu jaar. Muy liggéey boo xam ne it moom sëriñ bi wax na ne mbooleem li mu bëggoon ci la ko amee, ndax liggéey bi mu bëggoon a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne moom ba mu ne bëri rek da koo bëggoon a def, waaye mënu ko woon a def, wala boog da ko façon ci xolam rek, waaye mi ngi ko fësale bi mu demee ba fukki at ak ñett ginnaaw bi. Awalu mubtada bihil xadimu ta'alluqun bi man lahu taqdimu wa azhara al xidmata ama jayshashi wa qalbuhu admaraha min ashashi. Ne ba mu ca 1301 ci la ko façon ci xolam, waaye dem nañ ba am fukki at ak ñett nag mu doog koo fësal. Muy liggéey boobu, muy liggéey boo xam ne it dafa am rek lu ko waral. Sababu xëy na sababu zaahir si xamees na ko, te mooy sëñ bi woote naa bu woote, mbooloo mi daw na song, daw nañ song ko. Am na ñoo xam ne xëy na fiiraange jàpp na leen.
Ci nit Sénégalais yi, am na ci tubaab yi ñoo xam ne amuñu tawféex, ñu yaakaar ne sëñ bi dara nguur moo ko tax a jóg, bañ def yañ def ba dal ci kawam. Waaye bu dee ci mbirum baatin bi moom, dafa am ñett yu tënk yoo xam ne dañ koy gis ci ñaari bayit, muy sababu ghaybati an Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafi'an li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Muy ñetti mbir yooyu nga xam ne day wax ne li tax sama tukki bi li ko waraloon mooy ñett yooyu. Muy suñ boroom am na daraja ju ma bëggaloon ca moom, ñaareel bi bëggoon na ma nekk xaadimu rasul, ñetteel bi bëggoon na ma doon ki nga xam ne maay xettali sama waa kër. Mu nekk Abdullahi, nekk xaadimu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ki xettali waa këram. Kon loolu mooy sababu baatin si. Moo tax nag bi mu demee noonu, suñ boroom def ci xoli tubaab bi ñu génne ko réew mi. Wa adxala ilahu fi qulubi man tasabbabu fi naqlihi zaka zaman ixraajahu ila al biladi naiya wa naala fiha fawqa samai saariya. Ci la suñu borom def ci xoli tubaab yi nag ne nañ ko génne dëkk bi. Loolu ci tënk rek, ci tënk. Ñu yóbbu ko Gabon googu nga xam ne tukki boobu nag def na juróom-ñaari at ak lu teg, ni ko sëñ bi waxee, samaaniya xijajin illa qalila. Mu daj ci ay coono yu metti nag, ndax am na téere bu mu bind bu mu wee Jazaawu Shakur, Jazaawu Shakur la atuf fi jawaabi Abdul Latif, ak ci yu yooyu yu muy nettali xew-xewi géej gi. Am na ci barab yoo xam ne day wax lim ci daj, nga xam ne fu mel ne Ndar day wax ne wala xaytu fi tilka al muddati fi tilka al jazira ma la azkuruhu abada ta'adduban ma xayri mashkurin li wajhi ubida. Ne foofu ci dëkk boobu Ndar, ci diggante boobu ma fa ne, nga xam ne def na fa fanweeri fan ak juróom-ñett, nee na daj naa fa loo xam ne du ma ko tudd mukk ci sama làmmiñ, ndax du ay teggin sama diggante ak sama borom ma di ko tudd. Dakar gis ngeen bi mu ñëwee, nga xam ne alxamis ji mu fa ñëw ci ngoon, koor la fa indaale. Nee na fi ma toogoon di bëgg a ndogu rek fi lañ ma woowee. Bi ma ñëwee ñu dugal ma ci néeg boo xam ne kuñ bëgg nga kuñ bëggal noflaay duñ la fa dugal. Wa adxaluni fi baytin laa yadxuluuna fiihi man araadu lahu raaxa. Waaw, laa yadxuluuna fiihi man araadu lahu raaxa. Nee na ñu dugal ko foofu noonu, muy néeg boobu nga xam ne sax fës na lool ci mbind sëriñ bi. Day wax ne moom lim fa daj ci néeg boobu guddi googu ma fa fanaan, muy guddi ajuma gi, nee na saa bu ci xelam demee rek, lii njëkk a ñëw ci xelam mooy mu jël ngànnaay dem songu tubaab bi ak Sëriñ Tuubaa ni mu bëree jàmm. Waaye nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo koy dalloo rek, ne ko Ahmadu dalal, mu dal. Iza zakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa tasbita taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin zabba anni al maahi. Muy ci néeg boobu nga xam ne mi ngi woon ci Dakar. Mu fanaan fa ci guddik àjjuma googu. Xam ngeen bi mu xëyee ci bisu àjjuma bi ci la dugg ci gaal gi. Gaal googu rek xam ngeen yu bari xew na fa. Gaal googu moom nee na fi la ko suñu borom xamalee ne am nga garaatub xaadimu rasul, allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu zil madina. Teewut daj na fa lu metti ci biir gaal googu, ndax nee na fi mu njëkkoon a nekk am na këyit wuñ yónnee ki jiite woon gaal gi. Bi mu ci jotee rek da koo génne fi mu nekkoon, daal di koy sànni ci óol bi noonu rek, foo xam ne fu wéet la, foo xam ne nee na def naa fa ay fan yoo xam ne su may julli usalli xiyaama, su may julli sax damay taxaw ndax sobe su bari seeg yooyu rek. Foofu bari na xew-xew yu fa xew, nga xam ne sëñ bi sax am na fu muy wax naan ila mawdi'in si wa adxalu wa axrajuni min zalika al bayt ila mawdi'in sirtu fihi misla al mayt. Waaw, ñu génn ma ci néeg boobu, yóbbu ma ci barab boo xam ne dama fa mel ne ku faatu. Li gurbati wa firaaxi kulla man kuntu arif wa kullu waxidin yatini wa yastahzi wa yansarif. Ndax nee na ku ñëw rek foowe ma, ñu mel ne am ku am ab cinéma daal di ko foowe, ci koo xam ne kilifa la gu mag goo xam ne deful dara. Loolu sëriñ bi daj na ko foofu ci gaal gi. Xam ngeen Gabon, ndax livre bi sa day wax Gabon ashahira allati shaqawatu ahliha inda Allahi taala wa inda ahibaillahi taala mashhura, ngir rek jullit ñi niñ fa manqué woon, na fa lislaam tumuranke woon. Am na ci dëkk boo xam ne bu fay dugg day wax ne wa daxaltu fi ila jaziratin uxra lam yakun fiha man lahu xaajatun ila al uxra. Yóbbu nañ ma ci beneen dëkk boo xam ne fekkuma fa kenn koo xam ne daray ëllëg yittee moom la, koo xam ne daray ëllëg alaxira wala ay aljana yooyu yittee moom, maanaam fekku fa kenn ku gëm Yàlla rek koo xam ne lislaam yitteel na ko. Ba ci barab bi mujjee dem, nga xam ne nee na coono bi mu fa yóbbaale moom ëpp na, ndax nee na bi muy dem rek coono bi muy yëg ci yaramam moom lu dul ruugu génn ci yaramu nit gënu ko metti. Wa daxaltu fiha bi taabin lam yakun asxala minhu gayru xuruji ruuxi. Nee na lu dul ruugu yi génn ci yaramu nit gënu ko metti. Mu ci làmbar na ko nga xam ne fa la mujj, fa la jóge nag ñibbi si Sénégal. Kon mu daj coono yooyu yëpp ci tënk rek ba ni ñibbisee nag Sénégal ci noonu ma ko waxee ci atum 1320 di 1902 ca mujj ga. Bi mu ñëwee moom sëriñ bi nag, mu ñëw wax dëgg indaale ngërëm. Bi muy dem dara ji rëyoon na lool, waaye bi mu ñëwee dara ji gën naa rëy. Bi muy demit may gi kawe woon na, waaye bi mu ñëwee nag may gi gën naa kawe. Mu ñëw indaale ngërëm, suñu borom gërëm ko.
Gërëm li liggéey bi mu doon liggéey, mu wax ne li mu doon wut lépp am na ko. Nga xam ne bi mu ñëwee, bokk na ci yi ko gën a firnde rek, bi mu agsee ci Louga gi nga xam ne fa la jóge dem Sanusi. Foofu bi mu agsee rek, xam ngeen sëñ bi, bi muy génn ci këram ci Mbàkke Baari jëm di wujju tubaab bi, mi ngi waroon ci façon boo xam ne mi ngi tuddoon Awnullaahi. Awnullaahi muy ndimbalul Yàlla. Bi mu ñëwee keroog, bi mu jógee Mbàkke Baari, jaar Jeewal, jaar Kokki, dem Louga. Bi mu agsee Louga la mayee fas wi. Waaye bi muy ñibbisi, bi mu ñëwaatee ba wàcc foofu mu maye woon fas wi, lañ ko joxaat beneen fas addiya boo xam ne mi ngi tudd Ridallah. Nga xam ne Awnullaahi la muy ndimbalul Yàlla, moom la waroon ba foofu. Bi mu ñëwee ñu teeroo ko Ridallaahi, te mooy ngërëmul Yàlla. Loolu di wane bu baax ne sut fa amut, maanaam li ñuy wax hasard amut ci mbir yi. Suñu borom bëggoon na ko wax ne ko gërëm na mbir yi. Doomam sëñ Bachiru, ginnaawam la feeñ jamono. Bi mu ñëwee ci fan yooyu, bi ñu ko indilee, bi mu ko laajee fu àlluwam toll, sëñ Bachir ne ko laqad radiyallahu anil mu'minin, mooy suñu borom gërëm na jullit ñi. Mu xam ne mbiram a toll foofu rek. Kon loolu lépp di wane ne suñ borom gërëm na ab liggéeyam. Mu ñëw nag kon am ngërëm lu yaatu loolu. Nga xam ne mujj na wax sax ne suñ borom gërëm na ko ngërëmam la gën a kawee ca ngërëm ye, ngërëm loo xam ne ngërëm dootu ko fete kaw. Radiya anni, radiya anni ridaahul akbara baaxin bi umriya yubaahil kubara. Suñ borom mi nga xam ne suñ borom gërëm na ma ngërëm moom la gën a kawe ca njobaxtan la, ngërëm la gën a rëy gërëm na ma ko, moom mi nga xam ne may gi ma may da koy wanewu ci nit ñu baax ñi, leen xool leen sama xej bi li ma ko defal. Loolu di wane ne bi mu ñëwee kon li mu bëggoon lépp am na ko. Suñ borom gërëm ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm ko, ahlu badr gërëm ko, radiya anillahu wa rasulu wa ahlu badrin wa ataani suulu. Ne suñ borom gërëm na ma, yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm na ma, waa ahlu badr gërëm nañ ma, li ma doon wut jot naa ci. Radiya anillahu ridwana jamii ibadihi al-ghurri radiya anni shafia. Ne suñ borom gërëm na ma, mbooleem lu suñ borom tànn gërëm na ma, nit ñu baax ñëpp gërëm nañ ko. Moo tax ngeen di gis muy tudd sax borom ñi yoroon ñëpp ay tarix ne gërëm nañ ko. Radiya anni sibtuhul jilaani alayhi ridwanu allazi alaani, radiya anni sibtuhu Abul Hasan alayhi ridwanu yuxallidul Hasan, radiya anni sibtuhu tijaani alayhi ridwanu mubidil jaani. Bu tuddee ñett ñooñu ne gërëm nañ ko, mooy ñi yore tarix yi gën a siiw fii, mooy wane ne borom tarix yëpp gërëm nañ ko. Radiya anil xulafaul arbaa, ne ñeenti xulafaa rashidun yëpp gërëm nañ ko, Seydina Abu Bakar, Seydina Omar, Seydina Osman, Seydina Ali. Buñ ko gërëmee, saxaaba yëpp gërëm nañ ko. Xus ridal muqarrabin al mutbaa, mboolem li suñu borom tànn rek gërëm na ma. Moo tax mu mujj nag ne man lam yakun anni yarda fal karim radiya anni ridan laysa yarim. Suñu borom gërëm na ma, képp ku ma gërëmut maa ngi lay xam ne suñu borom gërëm na ma gërëm loo xam ne amut fu mu yem te dootu dokk. Kon loolu la sëñ bi jëlee ci tukki bi mu ñëwee. Moo tax nag muy mujj di wax bi mu demee noonu, suñu borom gërëm léppam, gërëm yi jëfam, gërëm yi waxam, gërëm yi yëngoom, gërëm yi dalam, gërëm sax ay xalaatam. Muy wax ya ummuni ridwaanu min kulli janibin wa ma amani shay'un yuwaddi ila nadam. Ngërëm wër na ko, féete ko fépp. Ya ummuni ridwaanu min kulli wijhatin wali xida yumnu zikri wal xatti wal xalam. Loolu li sëñ bi wax bari na. Bi suñu borom gërëmee léppam nag, ci la digal mbindeef yépp, képp koo xam ne ci ñu texee, ci ñi war a texe nga bokk, fa saa buñ tuddee mbaaxu ak sëñ bi sa xol yëngu, képp ku nar a texe bëgg ko te doo ko sañ a bañ. Jazab nafaani naafiu nafan jazaba lii xalba kulli faizin fan jazaba. Suñ borom mi nga xam ne mooy jëriñe, jëriñ na ma te xëccal na ma mboolem xol yi ñi nga xam ne dañoo war a texe bu ëllëgee. Nga xam ne loolu ajuwu sax ci nekk murit ak ñàkk nekk murit, waaye képp bépp xol bu borom nar a texe bu ëllëgee, buñ tuddee mbaax ak sëñ bi dana yëg ne tudd nañ lu bokk ci mbaax ak suñu borom gi. Loolu suñu borom defal na ko ko, muy lu am solo. Kon loolu mooy cosaanul màggal gi ci boppam rek, li mu doon te mooy génn gi, moom la sëriñ bi doon màggallu. Léegi nag jëmmi màggal gi, bi sëñ bi ñëwee moom ba agsi ci réew mi, nga xam ne bis boobu dafa wax ne suñ borom, muy 18 safar ji mu génnoon ci këram, ci la génnoon dem. Waaye suñ borom da doon def at mu jot bu bis bi ñëwee day ful nattu yi, nattu yi mu koy teg da koy ful, da koy ful. Mu mujj nag bi mu ñëwee ba ci réew mi ba xéewali bari, ba suñ borom tàmbali koo fay nag, mu commencé wax nag ne léegi mi ngi tàmbalee sant ginnaaw ñibbisi na. Shukru ilaahi xaana fi turaabi ba'da jamili sabri fi ightiraabi. Léegi nag jot na ma sant sama borom ci fii ma dëkk ci sama réew bi nga xamee ne muñ naa ci tumuraanke gi ma nekkoon ci àll bi. Màggal gi nag sëñ bi moom ni mu ko doon defee dafa am ay étapes yu mu jaar. Dafa mel ni ci njëlbeen gi da ko doon def noonu rek moom ci boppam, ñi mu dëkkaloon sax waxu leen dara, maanaam bu 18 safar ñëwee dina am lu mu def loo xam ne waxut kenn dara. Ba yàgg mu dem ba yàgg mu yemale ko ci biir kër gi, bu ñëwee mu def dara rek ci biir këram noonu rek, ba ni mu mujjee nag digal ko mbooleem taalibe yëpp ñu di ko def. Ñëpp mu digal leen bu ñëwatee ne leen saa bu ñëwatee képp koo xam ne sama mbég sa mbéga, Nag ma ci sant la Yàlla. Bu ñu xoolee ku mel ne sëñ Masamba Faati, nga xam ne rakk la ci sëñ Mbàkke Buso, ñoo bokk lépp ñoom ñaar, nettali na bi sëñ bi nekkee ci yéen Jolof, moom fekk na 18 safar joo xam ne sëñ bi am na lu mu def. Te booba sëñ baa ngi ci yéen Jolof, ñëwagul Njaareem. Bi ñu ñëwee Njaareem it, gis ngeen ko mel ne sëñ Habibu Mbàkke, am na bu muy nettali boo xam ne ci atum 1337 la, màggal goo xam ne nee na fekk na ko ci biir kër sëñ bi, maanaam bis bi sëñ bi màggal ko daal ci biir këram. Loolu sëñ Basiru, sëñ Habibu nettali na ko te ci biir kër la nekkoon. Sëñ Musaa Ka nettali na geneen goo xam ne ci 1339 la tal sachin ba ni bu mujj bi ñëwee nag, nga xam ne sëñ Mulaay Buso moom moo ko nettalil boppam ne bi sëñ bi bëgg a digle nag, di ko digal taalibe njaboot gépp nag, ne at moomu magam sëñ Moodu Buso moo joxoon sëñ bi aw, comme ni ngeen ko xamee rek, addi aw bëy, yóbbante ko ko. Bi mu ñëwee, sëñ bi ne ko na ko wecceekul am xar te teexu. Bi mu ko téye, nee na ba 18 safar di ñëw, sëñ bi ne ko demal defar ko te yéeneel ma ci sant Yàlla ak màggal bis bi, ne ko ndax bis bi li ma doon wut ci laa ko amee, yéen it li ngeen am ci man lépp ci ngeen ko amee. Nee na ginnaaw bi nag ci la woote digle ko, xam ngeen digal na ko ñëpp, tasaare ko. Ku mel ne sëñ Balla Faali Jeng radiyallahu anhu, wax nañ ne sëñ bi moom am na ci boo xam ne moom la ko wax sax, ne ko na ko jotali ci kilifa yëpp, ñu tasaare ko nag. Bis boobu sëñ bi wax leen ne leen saa bu ñëwatee rek, képp koo xam ne sama mbég sa mbéga, nag ma ci sant la Yàlla ci def ay bernde, bégal sa njaboot, ndax boobu ku ne sa kër rek nga ko daan defee. Wax nañu sax def nañ ko ay yoon, mujj gi mag ñi di ko woowee tabaskiwaat. Sëñ bi woote ne buñ ko woowee tabaskiwaat, ndax loolu day niru biddaa te moom du indi biddaa ci diine, daan ne nañ ko woowee ak màggal, nga xam ne baat bi sax ci moom la jógee. Kon loolu foofu la jaar. Waaye sëñ Mulaay laata ma koy nettali noonu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.